Sama ñëw fii, ñëw jaale ki nga xamante ne mooy suñu wayjur bu góor bi fi bàyyeekoo, yi ñaan Yàlla suñu Borom mu xare ko àjjana yu gën a kowe. Ginnaaw loolu, man mën naa wax ne fekk naa fi ay ndawalu président Macky Sall. Donc c'est très normal, comme ni mu ko waxee, buñ ma interpellé, am kàddu yu ma ci sànni. Xam naa ne nag du doon kàddu yu bari trop, parce que loolu yëkkati wuñu woon. Li ma leen di ñaan rek mooy li ngeen wax, dégg naa ko bu baax, te président de la République it xam na ko bu baax. Moo waral keroog bi mu jëlee discours, effectivement mu wax lim ci war a wax, apporter ci aussi ay solutions dans le futur proche, parce que dégagé na une enveloppe de 350 milliards pour yokk ko ci li nga xamante ne defoon na ko depuis 2012 ba nëgëni ci emploi des jeunes, ci financement, ci jumtuwaay yoo xamante ne ñooy jàppale ndaw ñi pour ñu am xëy, am ci lu ñu suturlu, am ci lu ñu jàpp. Gëm nañ ne loolu, incha Allah, dina indi saafara su bare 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 ci nekkinu ndaw ñi ci biir communes yi, ci biir département yi et partout dans le Sénégal. De 2012 bi mu jëlee réew mi daanaka ba keroog bi mu jëlee discours, li mu dugal ci emploi des jeunes, financement, en tout cas instruments yi, jumtuwaay yi, lim ci dugal ci xaalis, tout était mu mot 700 milliards. Bu jëlaatee 350 milliards dugal ko ci, mën nañu wax ne 1000 milliards ak 50 milliards dugg na ci li nga xamante ne pour jàppale ndaw ñi. Donc kooku, xëyu ndaw ñi soxal na ko lool, parce que gis nañ fi gouvernement yi fi jaaroon, mais xaajuñu bay dugal lu toll noonu ci emploi des jeunes ak ci jàppale li nga xamante ne mooy ndaw ñi. Ñëpp xam nañ ne nag ndaw ñi ñoo ëpp ci Sénégal, ci Afrique, mais rawatina ci Sénégal. Bu jëlee loolu dugal ko ci, jàpp naa ne président de la République am na benn vision bu mu bëgg, parce que ndaw ñi tey ñooy nekk magi ëllëg, ndaw ñi tey ñooy téye réew mi ëllëg. Donc ñoo ngi ko ci jaajëfal bu baax. Li ñuy ñaan rek mooy lool nga xamante ne dugal na ko ci maanaam emploi des jeunes bi ak li mu dégagé comme enveloppe. Li ñuy ñaan ndaw ñi mooy ñu organiser wu d'abord, ñu bañ a nekk des clandestins, parce que bari na ay ndaw ñoo xamante ne ñoo ngi taxaw seen côté d'une manière individuelle di ne amuñu xëy, amuñu financement, amuñu dara. Mais bu dee demoo ci ñiy financer, bu dee demoo également auprès des associations, bokk ak ñeneen pour ngeen am benn doole bi, pour ngeen am benn kuréel pour ñu mën leen a financer, boo moytuwul dana jafe trop pour ñu financer la yow dong dong dong. Donc li ma leen di ñaan mooy ngeen organiser wu en termes d'activité socio-professionnelle ci yi ngeen nekk, ay cordonnier ak yeneen ak yeneen, y a pas de sot métier. Organiser wu leen, ndaw ñi nga xamante ne ñoo ñu fi nekkal, ñu jàppale leen ci lu mel ne Sofia mi, mu jàppale leen ci bu baax, ngeen organiser wu. Incha Allah, lépp luñ ci war a def te mu tolloog man, naa ko def ngir président Macky Sall, mais ngir Sénégal. Loolu daal laa leen bëggoon a dénk. Encore une fois, di leen wax ne xam naa dinañ am yeneen jotaay yu yaatoo yaatoo yaatu pour ñu gën a waxtaan ci lii, parce que fas yéene naa les jours à venir wër commune yëpp, commune Ndakaaru yëpp, commune ba ca nekk ma dem toog ak ndaw ñi, waxtaan ak ñoom. Mën nañ jël journée wu lëm bu ñu neexee, ku nekk wax li mu bëgg, ku nekk wax également li nekk ci xolam. Bu ko defee ñu bind lépp, ñu jébbal ko fi nga xamante ne ñoo ñu féete ci kaw pour ñu indi ci saafara. Suñu parti bi itam ngeen gën ci jàpp te xam ne xëcc bu dagul dikk, incha Allah.
Dinañ góorgóorlu pour jàppale leen ci li nga xamante ne moo nekk seen mbébét tey. Jërë ngeen jëf.